Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillah rahmaani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawla rasulillah sayyidil awwalina wal axirin. La ilaha illa allah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jaa alxaqu wa zaaqa albaatilu, inna albaatila kaana zahuqa. Ñu ngi sant Yàlla tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte tey nuyu mboolem mbokki internet yi nga xam ne ñooy faral di topp sunu waxtaane ci sunu seen chaîne bi di Dégg Dëgg TV. Tey nag ñu indi leen waxtaan woo xam ne du gudd, waaye nag muy seetlu ak taxaw jàngat ak xalaat sunu àdduna, sunu jamono ji ak sunu réew mi fan la nar a jëm ci pexeeg noon yi nga xamante ni ñi ngi ñuy noonoo islam bi nga xam ne mi ngi daw ci biir diini ji, ci biir réew mi di Sénégal. Ba tax na am ay mag yu amoon pas-pas ci Yàlla, di mag ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal doon dundal diine ji fii, ñu mel ni maam Alhaji Abdullahi ak doomam yu baax yooyu, Mawlana Cheikh Ibrahim, Mawlana maam Khalifa ak maam Borom Touba ak njabootam yu baax yooyu, ak maam Alhaji Malick ak njabootam yu baax yooyu, ak maam Cheikh Omar Fouti Tall ak njabootam yu baax, ak maam Limaamu Laay ak mbooleem góor Yàlla yi ak ñoom maam Thierno ak ñoom ñëpp. Ñu gis yar gi ñu doon yar di góorgóorlu ci lislaam ba samp ko ci sunu dëkk bi, sunu réew mi di Sénégal. Jamono nag mi ngi dox ba loolu ñu gis ay nit yoo xamante ni ñi ngi nekk ci bitik lislaam, noonu lislaam, rawatina fii ci Sénégal, bëgg loolu bañ a dem. Tax na ñu wutal ko ay mbir yoo xamante ni moom la ñu bëgg détourner suñu jeunesse bi ba ñu génn ci loolu. Phénomène boobu nag dafa am bu ci feeñ jamono ji, feeñ ci benn jigéen bu ñuy wax Zeyda Zaman. Mar moom ma tuddee ko Zeyda Cheytaan, waaye du Zeyda Zaman, ndax Zeyda Cheytaan la. Muy ay nit yoo xam ne ay lobby ñooy làqatu ci seen gannaaw, di leen saboteloo diine l'islam bi, di leen détourneloo jeunesse bi, di leen gëmloo ne mbir mi alal la, di leen gëmloo ne mbir mi am xaalis la, tukki la, dëkk ci kër yu rafet la, am oto yu rafet la, di leen gëmloo ni loo yootu ci àdduna na nga kaa war a jot, di leen gëmloo ni war nga am liberté totale, di leen gëmloo ni nit ku nekk war naa gëm sens yi nekk ci biiram, mu gëm boppam laata buy gëm leneen, bañ a tënku ci li nga xamante ni mooy diine bi nga xamante ni moom la Yàlla waxoon ne moom la reconnaître. Inna diina inda Allahi al islam. Yàlla waxoon ne diine bi ma reconnaître mooy l'islam. L'islam boobu nag Yàlla reconnaître, bu keneen jógee di indi leneen lu safaanoog loola te du njàngale l'islam, daan ni la arrêté, daan ni la taxawal. Te loolu dañ ko commencé gis. Te soxna si di Zeyda Cheytaan, boo seetloo mbiram, dafa mel ni dañ ko yónni uniquement rek ngir muy saboter diine ji, parce que man sabotage laa ko tuddee, parce que bépp aaya bu mu yëkkati wala bépp saar bu muy jàng, muy Fatiha, muy Lixlaas, muy aaya bi nekk suratu Nuur, bépp aaya bu mu ciy jàng, boo seetloo ci biir aaya bi dana def benn sabotage ci biir aaya bi. Sabotage bi mooy dana yëkkati laaya bi ba yàgg nga dégg mu def mu fuufu noonu. Loolu sabotage la, parce que yow tey si tey bu fekkee ni wala daalin nga jël ko aalin aalin di yàq aaya yi, ah, ahadu ahadu, nga def ko ahad ba yàgg ah def ko puuf. Loolu mooy ahad boobu ngeen di wax ahad. Loolu du ahad wala puy de la. Maanaam sens bi mooy ñun alquran bi nga xamante ni ñun ñi ngi liñ gëm ni mooy waxu Yàlla la, jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, loolu la ñu bëgg sabooteel. Xamal nañu loolu du dara. Te boo toppee mbiram ba ci biir, boo ko toppee geste yooyu muy jéem a def, voix boobu muy jéem a changé, changé wu ko ngar dara de, di wax ne am na leneen lu wax ci moom de, déedéet. Intention bi mooy ah baat yi muy yàq, sabotage lu ko jëlee ci biir. Muy benn. Ñaareel bi tamit, toppkat yi, gëstukat yi, biñ ko gëstee ñoom ñëpp gis nañu am na ci lobby boo xamante ni foofu la askanoo, foofu la bokk, ndax jug na fi nekk seetkat ba xëy benn suba wëlbatiku nee na yooyaa yonent ak Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raflewul ñu mu yónni. Bu fekkee dafa ni yonent ak yonent bi Yàlla la, yonent ak yonent Yàlla la, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom message am la, yonentam la, yonent bi moo ko yónni. Yonent bi moom raflewul ñu mu yónni ba di ko tànn moom. Yonent bi bu doon yónni dana tànn ñeneen ñi bokkut ak moom.
Parce que yonent buy tànn, day tànn koo xamante ni borom xam-xam la, day tànn koo xamante ni ku ragal Yàlla la, day tànn koo xamante ni day jaamu Yàlla ngir Yàlla. Yonent bi dara réeréewut ko, ndax Yàlla moo ko niital li muy nit. Yaa ayyuha rasul, nu mu tudd, ni ko Alquran waxtee, fi mu waxee naan: yaa ayyuha nabi inna arsalnaaka shaahidan wa mubassiran wa nadira wa daa'iya ila llahi bi izni wa sirajan munira. Yonent la boo xam ne dañ ko yónni muy oote jëmale ci dëgg, nekk lamp boo xam ne day niit, day leeralal jaami Yàlla yi pour teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Kon nag kooku di Zeyda, seytaan moobu di woowe boppam Zeyda Samaan, jeunesse ma leen di wax na ngeen moytu ci moom, na ngeen ko daw ak xeetu phénomène yu mel ni ñoom, parce que duñ ñu naxee dara. Lu muy am am la ñuy naxee, am am dong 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 la ñuy naxee. Zeyda nag, dinaa la wax benn mbir, xaw ma Zeyda Zaman, xaw ma lan. Li ma lay wax mooy na nga góorgóor, nga dellu tuubal Yàlla tabaraka wa taala. Adduna bi neex na, waaye du kër gu ñuy dëkk. Bëri pexe, bëri man-man du la fegal mbugal ak bàmmeel. Loolu daal laa amul lu ma lay wax. Te nag naa la xamal benn affaire: war nga bàyyi sa xel ci yow ma tubla sarair, bis bi nga xam ne sa mbóot yëpp daan ko weer mu ni fàng fàngaaral, war nga ko bàyyi xel. Su boobaa du am benn lobby boo xam ne moo lay assisté. Kon nag lii moo nekkoon mbir mi, di moytuloo jeunesse bi bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.